Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu toj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li rek ci ay lavaya. Ah, waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris, ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay waxi yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi lay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wooteel ci numéro yooyu rek, daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di
Ma gis bagage yi ne nii nag, butéel yi nekk nii, nga ne ci préparation semaine bi yëpp. Maanaam lii daal, kon lii nga préparé gars yi.
May seen lii gisagoo dara sax, parce que waa ji dafa indi bagage yi, dafa indi butéel yi yim ci indi woon, lim bi mu ci indi woon mu jeex. Suba lay indi lépp liy des.
Ah, suba lay indi li des quoi.
Daanaka liñ ci commandé mot na 400 bouteilles. Incha Allah rabi, te dañoo fas yéene mu jeex tak ci jaam yi, parce que itam lépp looy liggéey rek ci nga mën a dimbalee say mbokk, say mbokku julit, say mbokku doomu aadama, say mbokku dëkkandoo, say mbokku Sénégal.
Say xarit tamit.
Say xarit, say am du jam, ci lii nga leen mën a liggéeyee. Te damay yenn saa yi damay live, dañuy wax ci man ba ma rus. Ma ne ñii defaluma leen li tax ñu may waxal mbaax mbaax bi, moo tax kenn mënu maa wax lu ma miti.
Ma gis nag nga teg fii ay leket yu def sunguf.
Waaw.
Malick.
Soo gisee leket yi ci sunguf, loolu dafa am lu muy cosaanoo. Leket noonu doo ci def dara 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 muy yàqu, te loo ci def day law.
Macha Allah.
Dafa am rab yoo xamante ne saa bu ñu ñëwee rek mën nañoo yàq sa bagage yu bari, mais nag soo defee ci leket yi noonu, dafa am lu bari lum ciy aar.
Ah, maanaam lawtanu leket bi da ci da koy yokk daal maanaam.
Da koy yokk ba pare aussi képp koo xamante ne Yàlla defal na la rek, def na sutura nga cof ci dindil ko, defal ko rek ci li muy saafara, incha Allahu rabbi day tax mu gën a gaaw daal.
Malick, mais sunguf yi dama gis couleur yi bokkul. Bii maanaam dafa rouge.
Waaw.
Bii rouge la, mais rouge yi bokkuñu.
Waaw.
Waaw, boo xoolee bii, xool bii nii, xam nga ne ñaari sunguf yi.
Sunguf yooyu ngay gis.
Sunguf yi bokkuñu.
Waaw, sunguf yooyu.
Ah, ma gis bii verte. Ma gis bii nekk demi verte.
Bu verte boobu nga mujj a laal noonu dafa nekk juróom-ñaari beer, juróom-ñaari beer yu nekk ci armeel.
Ah, juróom-ñaari beer yu nekk ci armeel.
Bu xonq bi.
Malick, loolu yombul de. Ah, bii nii.
Waaw. Du doon ci benn armeel, mais dangay topp armeel yi boo am juróom-ñaari beer yoo xamante ne benn bu nekk bokkul ak sa moroom armeel, nga defar ko. Gis nga mbay seen boobu, jabet dañ ko ciy faj, dañ ciy faj aussi koo xamante ne nit de la liggéey ba say mbokk yaakaar ne kii moom pare na, ca armeel Yàlla jëm. Non.
Mooy bii?
Bu bii nii, bii nga Laal nii.
Bii nii? Ah.
Waaw.
Bii?
Boobu li mu mën a saafara kenn xamu ko.
Ah, bii daal mooy faj jabet.
Waaw, day faj jabet, day faj liggéey boo xamante ne say mbokk dañuy ñàkk ci yow yaakaar, waxuma la ay liggéey yu ndaw.
Liggéey. Koo xamante ne maanaam day
Koo xam ne dañuy yaakaar ne kii moom ca armeel Yàlla jëm, mais dootul wer, dañ ko ciy faj.
Macha Allah.
Ak yeneen i yeneen i yeneen, mot mënoon naa laa limal lu mot 20 feebar yoo xamante ne mën na koo faj.
Kon daal yow tey daal da nga préparé taxaw pour semaine bi yëpp.
Waaw. Voilà.
Ah.
Gis nga.
Loolu leer na.
Gis nga sunguf bee ngay gis noonu.
Waaw, mooy bu xaw a
Lee boobu verte boobu ngay gis.
Verte bii nii.
Kullu bayre.
Mooy sangat bu weex daal.
Sangat bu weex tal boo xamante ne moom da ngay sangu rek, sa lépp di baax.
Sa lépp ubbeeku.
Sa lépp ubbeeku.
Xaalis bi di ñëw.
Xaalis bi di ñëw.
Koom bi di ñëw.
Waaw.
Oto yi di ñëw.
Waaw.
Kër yi di ñëw.
Yenn saa yi nag nga gis kuy naan diŋaatkat yi di naan lu tax lu tee mu defal ko boppam. Man moom am naa bayre ba pare, yéen xam ngeen ko, yéen ñëpp xam ngeen bayre Soxlaatuma ko.
Waaw, bayre bi moom nee na naan Malick wàññi sa bayre. Macha Allah.
Xaalis itam maa ngi sant Waaw.
Xaalis baa ngi ñëw, macha Allah. Ah.
Kon nag loolu la.
Waaw, mais bii nag, bii si boppam bii.
Waaw, boobu moom boobu.
Bii.
Boobu li ñuy wax fuuf.
Ah, foofu.
Waaw, boobu soo ko xeeñtuwee rek.
Ah, kii nee na gars yi day tisooli gars yi de.
Pour nitu saytaane la.
Ah, man ñemewuma koo laal, dama nekk ci émission.
Pour nitu guddi la. Boobu am na fuuf, am na itam maanaam naka laa la ko mën a waxee, tey da ngay dem ci armeel, da ngay dem ci kaw armeel, nga fekk benn rabu al bu dee ci armeel yi, nga deb ko boole ko ak suuf ak sunguf suuf fuuf boobu ak yeneen i yeneen, parce que loolu saytaane yi waruñoo xam lan la.
Waaw, waruñoo xam lan la, macha Allah.
Li nekk ci biir.
Waaw.
Mais loolu moom day faj ku lu feebar ci saytaane, ku lu feebar ci saytaane.
Waaw.
Day faj.
Kon Malick Faye moom ngeen di gis noonu, borom ngoy, moom moo nekk nii ak ay bagaasam. Ah.
Njogoy maak xooni.
Koni barke fa.
Champion baa ngi noonu nag, nee na semaine bi yëpp day faj, amul fayeeku, à part ça ticket bi ngay dagg daal.
Ticket bi ngay dagg.
Waaw.
5000 francs kese, jeex na.
5000 francs.
Lépp loo mën a Feebar boo indi.
indi. Feebar bu ne si yow. Asthme, diabète.
Ak lu mu mën a doon.
Ah, feebaru saytaane.
Ak lu mu mën a doon.
Feebaru rab, bàyyiwul dara daal, feebaru jinne, macha Allah. Malick nag, kon daal da nga war a maye promotion. Li ma jaaxal nag guleet Malick, may gis maanaam mara jékki-jékki ne damay maye promotion semaine bi yëpp.
Mbaye Sène, soo gisee ma def loolu, doomu aadama yi, wallahi man xam naa ne jaaxle nañu, parce que su may live, lu war a mot ay 1000 personnes dañuy dugg ci benn live bi, te suñu duggee, soo wàccee live bi, soo seetalee nit, lu war a mot 100 personnes kese ngay seetal, ñeneen ñi yëpp du ñu am xaalis pour nga seetal leen. Te ma ci biir 100 personnes yooyu dina mën a am, dina war a am 20 personnes yoo xam ne wallahi danga leen di dimbale, seetal leen gratuit. Kon
Ah, da ngay def seet en distance?
Way, damay def seet live téléphone.
Ah Malick, yow nëbb nga ma sa bopp nag, li nga doon sama xarit rek.
Tey dafa am ñu bari ñoo xamante ne tey mënuñu, yoruñu ndeysaan, te dañoo bëgg a faju. Man xam naa ci dara. Su ma la joxoon sama téléphone tey, li ma bi ma live fee tey, nga xool rek ñu wàcc live bi rek.
Aca, asalaamaaleykum saltigi Yaalo Ngoy. I ngirwang koy, ziare ong so mbegong koy, leyonge no xar refo, waxey jega jam, waxey jega salam. Saltigi Yaalo Ngoy, ke eetiko daal te ref keemaan na andoona yee feede faak kam ga o fi keemaan na andoona yee no xooy te jaaxlataam lool, te ref tiga coowoogeena école ka Ngangaram o foole fo leye sipaami maaga a salmala mi bo xaye fuɗɗaan saas ne ngare ndeet kino ngoor ke ndeef ngo pour a andin kino kumpa, parce que mo cenen xooy le fop a faqa ref tookof quoi. Um ga ta ngaro a ndugloy ngo a kene na deme'ooru Yaalo Ngoy.
I asalaamaaleykum d'abord Mbaye Sène, maxey simnang, siyaare ang, xeɗanang jam, ñaananang o miñ me yal, parce que o miñof me a jega o njiriñ. Xaƴa miña mi ñaana ye yasam te ref télé, ndaa danaka a refatay télé, ke yoqna te maye.
Waaw, matera des, machallah.
Xana ref télé, xana ref télé na andoona yee émission ko jega fop a seetanan, kaaga sax o commencer ay, xan fop a xen inchallah. Ndaa koy Mbaye Sène, ka o kiin képp ku andoona ande ko xoytuxan ko refan.
Manam ko giman daal.
Ko giman bo ƴut so refin. Lam o woorange ye anda o nananga saltigi o refum, saltigi o refum, to waagiro ref jaloore kene sax te keex de. Xan i ndeto no xoyo ge um nang tepet xaƴa nuun ma.
A Malick, kaaga soɓkiraam ma de.
Xan i ndeto no xoy.
Kaaga waage ref.
Xan i ndeto no xoy um nang tepet xaƴa nuun kam o xoyola bon ando ye yeetaam xaƴa nuun kam o xoyola.
Manam ko fi'an in jaloore rek.
Jaloore bon nge'oyo xeeke ma ten wala um fudoor took sipu kam o xoyole. Le roog a dogal na i mbi'o kene ga le te leyna ye de waay ngukro maaga. Laate leye waay ngukro maaga fo lem jora den a salma le mi leng kuto refu um leya den a salma la lay sipum maaga. Oxe ɓiswaxama ma xoyola te ref Fallou fane de Badara. Ke te fi'na kam content te lool, oxe ɓiswaxama maan saas na ye xana i ɗeet kino ngam ka ref o xeetes.
Waaw.
A ref o ndeɓes to andaam ke taxna te fi'in. Kon koy a reɗ'anga yee a reɗ'anga na ɗat xane um retanga a salmala refee ma a waraxam i warma.
A i tige mi de a lay ngoor kene to moom kam lay a ngoor kene way ndiñ ko Malick Kumpa. Yasam me refma kam lay yasam Malick a gatit ndam.
Leya i ndet no te gara ɗeet tiga a tiga leyaame kene jaɓum o kiin ka leya ndigil, o kiin ka leya ndigil, o kiin ka fi'a ngoor um lay a woñtuxam leyne wiro woñtu de a cafo ngartaxamo ndaa wo duglo kaxam bo sipaam ndeero langola o laaga moom certatuma o laamtanga leyong ka meɓaam a yen a meɓatin a yen xa boy axe ndimle no to sogo waago yoɗu i sogo ngar o ndeero langole kene o nan ne Déthié a laamtaxam waaw kene koor oxe na wattu um leyne maɗago de ndaa xam-xam deg na kamana.
A mi kay ka tige jaxlataam parce que ka tige leyel ndiiki oxe leyuna inoor maana a ley ke ta leyka o inoor leye deɓaan mi a salma bo rooma nuun.
Bo tasaami den. Bo tasaami den to den waaga tas ma tas bo in mbado heure neke mbaan o leŋ oxe o xaaga te a salmale ka cofin rek riig ke ren leyiime xana xon de ndaa riig ke de xana jeg a caf de i.
A cafa ɗom.
A cafa ɗom riig ke ren a cafa ɗomo riig maaga o Ngangaram.
Manam Baf ke a xooxa daal.
Muk wala na xooxa xooxik ke xoox ke Ok, waaga foge.
A jegay simangol wala jegee simangol? Simangol le waxey gar wala simangol le garkee?
Yoq i ɗas no simangol le rek, Mbaye Sène.
Koy moom kay puusa ɓurwe to oxu refna jegun.
Simangol la de moom o koy simangol la xaye i nga'ino ka yaajeema, ka yaajeonga Ka yaajonga.
ngaram. Ka yaajenga ngaram. Kaaga ref ndigil.
Te i leyanga rek xana laaco mat o mbiñ yaajonga ngaram.
Waaw, saltigi Malick Faye. Ngoor ke leyaxam mooy loqole, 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 kaan bi, kaan bi, kaan bi, saltigi bu yor kaan bi, saltigi boobu noonu, kooku kan la? Man leen kooku mooy saltigi Malick Faye, borom Ngoy. Kaan baa ngi ni ngeen di gis ni.
Waaw.
Kaan bi moom
kaan bi nag moom bari na ay bagages. Bari na ay bagages lool sax, Mbaye Sène. Nag soo gisee ndeysaan saltigi fu muy doxantu rek war na am lu muy yoraale.
Téye quoi.
Parce que itam wax dëgg li ñuy tudd dafa bari, te li ci ëpp yëpp balaa mu lay tudd sax yet bi lay gën a lay njëkk a tudd. Am na ñu may woowee sax yàlla loqole.
Borom yet bi.
Borom yet bi. Wante loolu dafa bokk si ñun, parce que guddi lépp loo tam di yor bu bëccëg rek, su guddiwee même sooy nelaw soo ko soxlawee rek danga koy jël. Te day na dañuy soxla nag fu ñuy tollu guddi di yor nganaay, parce que dëkk bi dafa doy waar lool.
Maanaam ñi lay seet si.
Waaw.
Ñi lay seet si ci guddi gi, ñi ay kemtaan.
voilà Voilà, ñi ay kemtaan, ñi nga xam ne Dañuy lambaatu ak ñi nga xam ne dangay naan depet rek gis leen ñu nekk ci benn dëkk war a faa yàq.
lay lambaatu.
Soo jógee dangaa war a am looy jógaale. Am na lu ma la doon wax ci sama bijjin bi.
Ah, béjjén bi, waaw.
Waaw, bijjin bi def naa ci jaloore bu rëy moom vraiment.
Ah, béjjén bi nag yow itam danga ma wax ci béjjén bi.
Waaw.
Affaire bu ma yéem nag. ci nag bi nga doon amal catastrophe.
Béjjén bi moom Waaw, bijjin bi moom liggéey na ren liggéey boo xam ne ñëpp dinañ ci teg seen
ci biir déeg ba. Ah, nga koy jam, di ko jamate, di ko jamate.
Ba butit yi di tuuru sama kaw ci biir ndox mi.
nga wax Nga wax ko ci benn ndaje.
Waaw.
Ñu demaat ci benn ndaje, am koo xamante ne da koo tuddaat.
Waaw.
Waaw, nga ne ko noonu la demee.
Waaw.
Avant loolu nettali woon nga ma ko.
Waaw.
Danga ma woo téléphone.
Avant ñuy dem ci Waaw.
Danga ma woo téléphone ne ma: Mbaye, man de dama am lu ma gis suñu déeg ba.
Voilà.
Waaw, affaire ba ndikete affaire bi dafa mel ni trick nag.